Man Alaaji Ibrahima Niass gis naa ko. Kon tey bon tey ma sonal leen, danaa leen fitnal. Waaye gisuma ko. Xam nga ne kooku gisut boppam, gisul ne moom mooma lii lii la. Dafa gis ne rek xam dara amu fa lu muy moom, moom rek fa nekk di Yàlla, di Yàlla, di Yàlla.
Waaja wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm ak Yàlla gi. Kooku xam yegg na ci fanaaw, fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala, yegg na ci al intimasul kulli.
Nit ku yelwaan ki ne li ci kaw gi ak li ci suuf gi dara nekkut fi lu dul Yàlla. Benn waay di ko saboote. Ñu dikk ba ci xàll bi, benn waay génnee ci gajj bi, indi benn butéel daan saanu sàngara, bëgg a dugg si ci oto bi. Mu ne waa ji du dugg ci oto bi dendoog moom. Mu ma fekk maa ngi yor benn téere, mu dikk mu teg butéel, ma teg ci téere bi. Ne ko nag lii mooy Yàlla dëgg, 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 dëgg. Gis nga waa ji nii xenu sàngara ba màndi. Xam nga fu Yàlla xamee meloom wem? Demal jàngal Lasmaul Husna rek, da nga ko ca fekk.
Xam nga ne loolu bon, kooku moo doon wax ne lim bëgg te lim bëgg mooy moom, mooy lépp, mooy fépp, mooy ñëpp.
Walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Huwa laahu lasi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa saadati huwa rahmaanu rahim. Huwa laahu lasi laa ilaha illa huwa malikul quddus wa salaamul muminul muhayminul hasisu. Waaw kay, hasisu mooy xélimaan bi jiite, jabaaru mooy ki xenu sàngara si. Du jëm Yàlla ji. Kon jëtëb sarihatu, loolu moom doy na kéemtaan. Waaye subhanallahi amma yusrikuuna, leneen luñ fee bokkaale ak moom nekkut fi, sàngara nekkut fi, keenu sàngara nekkut ku fi, kii jiite ci jàkka ji nekkut fi, ñoom ñëpp jëmmi Yàlla ji moo fi nekk. Ma ne ko lii bu fekkee ne xamee xula ko nii, li nga xam du dara. Booy xam Yàlla da nga ci def istixraaqu kulli jus yi wa kulli. Kon nag tasarrufaatu dem ba xonqal ko. Pays yonent, pays Yàlla, pays Cheikh na Ahmad Tidiane, boo ko mosee mu saf la xutbu, nga daal di jaar ñim. Xutbu moo lay puus nga daanu.
Mu ana lu tax ma wax loolu? Wa ayni, te jëmm sama, ayni Muhammadan, mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon ma wax leen li xam jëmm ja ñuy wuti ak ka ñuy xeeñtu ji ak ka ñuy nangam mooy Muhammad, te man maay jëmm, man maay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sara sirruhu fi haykali warwaay.
Sara sirruhu fi haykali warwaay. Sara, dox na mbootam, sirruhu mbootam fi haykali ci sama jëmm ji ma taxaw. Xam ne bu ma ne tër rek ñëpp di raj raji. Mbootam yëpp a ngi ci man. Man Alaaji Ibrahima.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp ci groupe bi di Wajaadilhum billati hiya ahsan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fay nuyoo Cheikh Moustapha mi ñu dalal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ni ñu leen ko waxee woon, séminaire bi nga xamante ni moom lañ fa war a tàmbali tey, démb la waroon tàmbali, waaye nag ay gàllankoor amoon ba tax jotuñu ci woon a ñëw. Kon séminaire la bu am solo parce que dafa aju ci tomb bi, comme ni ngeen ko gisee, mooy wahdatul wujud, pas-pasu wahdatul wujud. Ñun nag tey li ñu cërale woon mooy xamle lan mooy wahdatul wujud. Waaye laataan cee ñëw, dañuy wax ni doy na sëkk rek ni pas-pas bi pas-pasu kéefër. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy jox séminaire bi importance pour ñu teewlu ko baax a baax. Moo tax séminaire bi séminaire bu am solo la, na ko ñëpp bàyyi xel. Li tax ñu war ko gën a bàyyi xel sax mooy pas-pas bii di wahdatul wujud, ñu bëri dañoo jàpp ni ab pas-pas la boo xamante ni wax dëgg Yàlla Ibnu Arabi moo ko doon wootee ak Ibnul Farid ak li nga xam mooy Ibnu Sabain, jeex na. Mais déedéet, mais pas-pas la boo xamante ni ba tey jii suñ jamono ji ñuy dund, am na ñoo xamante ni dañuy askanoo ci lislaam, muy ñenn ñi askanoo ci wàllu tasawuf ba pare gëm li nga xamante ni mooy pas-pas. Kon loolu bu fekkee am na nag, day aajowoo taxaw daa di leeral li nga xamante ni moom mooy pas-pas bu yàqu bi nga xamante ni dafa wuuteeg lislaam. Kon ni ko Ibnu Taymiya di leeralee, bu fekkul woon ni li mu tasaaroo feeñ ci ñenn ñi nga xamante ni dañ koy woote woo di askanoo ci lislaam, daanaka boobaa sax jarul leeral. Waaw, lu tax? Parce que dégg ko rek doy na sëkk sëkk ni li nga xamante ni mooy ak yàquteem. Parce que wahdatul wujud mooy lan? Dinañ ci ñëw. Mooy lépp Yàlla la. Waaw, lépp Yàlla la. Te tey am na ci ay kuréel yoo xamante sax ci biir Sénégal, wax dëgg Yàlla, dañuy woote woo ay Yàlla Yàlla, lépp loo gis Yàlla. Mu nekk ñoo xamante ñu ñàkk teggin la. Ñenn saa nga toog ñoom sax ab xaj romb, wala iyaadu billah, wala ab mbaam romb, wala fas, ñu naan lii Yàlla. Loolu la chaque ni pas-pasu kéefër la. Kon wax dëgg Yàlla, Alquran karim Yàlla subhanahu wa taala bi melalee boppam ni qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon Yàlla kenn la. Moo tax baatu waxda bi buñ ciy ñëw di ko xamle, da ngay gis ni mooy lépp lenn la, lenn benn jëmm moo existé muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu la shakk ni pas-pasu kéefër la. Moo tax dégg ko rek doy na sëkk ñu xam ne lii nii pas-pas bu yàqu la. Waaye nag ñi koy woote woo tey di askanoo ci lislaam, ñenn ci waa tasawuf, looloo tax leeral ko day nekk loo xamante ne lu am solo. Kon la shakk ni dafa wuteeg li nga xamante mooy alquran karim. Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ni wa jaalu baynahu wa bayna al jinnati nasaba wa laqad alimat al jinnatu innahum la muxdarun subhanallahi amma yasifun, surat Safat. Waxaat wa jaalu lahu min ibadihi juz'an inna al insana la kafurun mubin. Ñaari aaya rek doy na sëkk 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 sëkk. Kon Yàlla mu ne wa jaalu baynahu mooy yéefar yi, bokkaale ke dañu ko defal digganteem ak diggante ñi nga xamante ne mooy al jinna. Jinna fii liñ ci nam nekkul jinne, mais malaaka yi lañ ci nam. Donte xaw na am li nga xamante ne mooy ab lëkkaloo, parce que boo xoolee minal jinnati wan naas, parce que jinne li muy tekk mooy ñoo xamante ne minal ijtinaan, duñ leen gis. Moo tax ñoom ñu ni bokkaale ke ñu askane leen li nga xam mooy malaaka yi, subhanallah, ñu ni doomu Yàlla la, ay jigéen lañ. Loolu la shakk ni kéefër la, askane la Yàlla subhanahu wa taala li nga xamante ne mooy doom. Yàlla mu ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon askane la Yàlla doom ni malaaka yi doomu Yàlla jigéen lañ, loolu la shakk ni ak kéefër la. Moo tax malaaka yi li ñuy wax, Yàlla li mu wax mu ne wa laqad alimatil jinnatu innahum la muxdarun subhanallahi amma yasifun. Tudd nañ sell Yàlla ci liñ koy askanale di ko melal. Moo tax Yàlla mu ni malaaka yi ñoom alimatil jinnatu, xam nañ ni innahum, ñiy wax loolu di askanale Yàlla li nga xamante ne mooy askan naan malaaka yi doomu Yàlla jigéen lañ, innahum la muxdarun, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina leen teewal réglé leen. Kon lii pas-pasu kéefër la. Naam, Yàlla mu ne wa jaalu lahu min ibadihi juz'an inna al insana la kafurun mubin. Ñoom bokkaale kat dañoo defal Yàlla li nga xamante ne mooy ci jaamam yi xaaj, nit ñi daal ay doomu Yàlla lañ, mooy malaaka yi. Yàlla mu inna al insana la kafurun mubin, doomu aadama aji weddi la ku biir. Kon li ñu bëgg a wax mooy pas-pas bii di wahdatul wujud, pas-pas la boo xamante ni bu bon la, pas-pas la boo xamante ni kéefër la, pas-pas boo xamante ni pas-pas bu yàqoon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag li tax mu am na solo mooy ñoo xamante dañuy askanoo ci li nga xamante mooy l'islam, muy ñenn ci al mutasawifa, ba pare di incarner li nga xamante mooy pas-pas bi. Kon pas-pas bi nekkul ni wax dëgg Yàlla Ibnu Farid rek, Ibnu Farid moo ko woote woon, wala Ibnu Sab'in, wala li nga xamante ni mooy ki nga xamante mooy Ibnu Arabi at-Ta'i, déedéet. Waaye bu ñu delloo ci cosaan ba dëgg sax, dinañ gis ni pas-pas yii nii nga xam mooy wahdatul wujud, pas-pas la yoo xam ne dafa gane ci l'islam. Dañ ko xamee woon ci diine yi nga xamante mooy hindusiya, nga xamante ne moo nekkoon fële ci Inde, xamante ni diinu wathani la, diine xërëm la, al hindusiya. Waaw, ñu gën leen xam ci li nga xamante mooy albarahimiya, wala diine bi nga xamante ni moo doon at-tawiya bi nekkoon Chine, at-tawiya, wala diine bi nga xamante ne moo doon bi nga xamante ni mooy al hindusiya, wala ak buudiya, yëpp dañ ciy dugg, wala sax ñenn ci al yunan, philosophie yi nga xam ñoo nekkoon grec. Kon pas-pas yëpp ñoom ñoo ko doon woote woo, mais nag dafa gane si ci li nga xamante ni mooy l'islam. Kon day aajowoo ci jullit ñi, képp koo xamante ni Yàlla may na ko as tuuti, mu taxaw leeral pas-pas bu bon bi nga xamante ni ak kéefër la, parce que Yàlla subhanahu wa taala ñëpp dëppoo nañ dafa lan, dafa séparé wu ak mindee, ma nga ca kaw arsh, arrahmanu ala al arsh istawa. Waaye dem ba jàpp ni benn existence moo am, mooy Yàlla dong, dafa jaxasoo li nga xamante mooy mindee fi, loolu la shakk ni ak kéefër la, wal iyaadu billah. Kon loolu day joxe solo gi nga xamante ni mooy importance bi nga xamante ni lii di waxtaanee pas-pas bi di wahdatul wujud am na ko. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ko mboolem jullit. Kon ñu ñëw xam ne li nga xamante ni mooy wahdatu al wujud. La shakk nag boroom xam-xam yi, comme niñ ko xamee seen téere bi ñu def ci wàllu al bahth al ilmi, di gëstu ci xam-xam, bu ñu xamle dara dañuy ñëw di wax ni lii ci langue arabe li lay tekk, waaye tamit ci wàllu istilaah li ci boroom xam-xam yi dëppoo namm ko ci lii lay tekk. Laata ñëw ci loolu, jàppal yow pour wahdatul wujud, pour ci tënk rek, pour nga xam mooy lan wahdatul wujud, mooy an yu'taqad wala i'tiqaadu kawnil wujudi huwa aynullah azza wa jalla. Lii la, du leneen. Laata ñëw ci wàllu langue arabe naan la lii lay tekkeek lii lay tekkee, ci wàllu boroom xam liñ ci nam, wahdatul wujud daal mooy li nga xamante ni mooy Yàlla subhanahu wa taala donc moo existé, jëmu Yàlla ji rek moo existé, mooy lépp Yàlla. Maanaam wujud bi, existence bi ñu nekk, monde bi ñu nekk, kawnu bi ñu nekk, lépp Yàlla lay représenté. Loolu mooy wahdatul wujud. Loolu nag la shakk ni kéefër la, parce que jël Yàlla ni dafa jaxasoog mbindeefam yi, loolu kéefër. Moo tax ñoom ñi woote wahdatul wujud ci wàllu pratique, loolu la ñu pratique seen téere yi, mooy benn existence moom mooy Yàlla, mooy lépp Yàlla. Te comme ni ma la ko waxee, Sénégal am na fa kuréel yoo xam ne dañuy woote wa Yàlla Yàlla, mooy lépp Yàlla. Loolu nag la shakk ni kéefër la, comme niñ ko waxee. Moo tax dina ñëw incha Allah, bokk na ci seeni shubuhaat, dañuy tettali ko xadis boobu nga xamante mooy al xadis al qudsi bi yonente bi sallam wax ne Yàlla nee na wala yazaalu man aada li waliyan, ba mu egg ci wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa ida ahbabtu kuntu sam'ahu alladi yasma'u. Dinañ ci ñëw, loolu bokk na ci seeni subuhaat, ay lënt-lënt, wala iyaadu billah. Mooy jaam bi Yàlla mun du deñ di ma jigee ci ay nawaafil ba keroo ma koy bëgg, su ma ko bëggee nag kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi, man may nekk noppam bi muy déggee. Ñoom nag ñu firee loolu kon lépp Yàlla. Te loolu la shakk ne buñ seetantalee xadis bi dañ xam ne seen wax jooju wax ju yàqu la, parce que xadis bi xujja alay lay la ci seen kaw, mais nekkul lay ñeel leen, parce que foofu Yàlla dafa saxal li nga xamante ni mooy ñaari jëmm, mooy jëmmam nga borom subhanahu wa taala ak li nga xamante ni mooy mindee alxaaliq wal maxluq. Moo tax mu ne wala yazaalu abdi, sama jaam. Kon Yàlla nan lay waxee ne sama jaam pare moom Yàlla mu mën a nekk jaam boobu? Kon loolu incha Allah dinañ ci ñëw ci kanam, mais dañoo bëggoon junj rek. Ala kulli xaal, wahdatul wujud ci tënk, li nga mën a téye sa loxo mooy benn existence moom mooy Yàlla. Waaw, moo tax loolu dina ñëw ci kanam tamit ak ci terme yi nga xamante ne mooy al ittihad. Al ittihad am na, mooy daanaka wahdatul wujud, bokkut ak li nga xamante ne mooy al hulul. Kon loolu lañ bëggoon xam le pour nga téye ci sa loxo laataa ñoo dugg ci détails yi naan lii lay tekki ci arabe ak langue arabe. Kon wahdatul wujud daal mooy lépp Yàlla la, loolu pas-pasu kéefër la. Bu ñëwee na ci langue arabe, Baat bi dañuy gis mooy waxdatul wujud. Waxda ci waxda la jógee, mooy lenn rek moo existe. Wujud mooy existence, li existé. Waxda mooy benn existence moo am. Moo tax loolu sax boo delloo ci tawxid loolu lay tekki, mooy waxada yu waxidu tawxidan, mooy kennal. Moo tax Yàlla mu ne qul huwa allahu ahad, mu Yàlla kenn. Kon baat bi ci racine boo ko delloo foofu mooy benn, lenn rek moo am. Moo tax ñoom bokk na ci terme yi ñuy utilisé di ko tuddee waxdatul wujud mooy at tawxid. Dañ koy tuddee tawxid, di ko tuddee at taxqiq, di ko tuddee al fana, di ko tuddee leneen ak leneen ak leneen. Mais liñ bëgg a wax mooy ci langara li muy tekki mooy waxada yu waxidu tawxidan. Kon waxda baat ba fa la jóge. Moo tax Ibnu Faris day leeral ni xaraf yooyu foo ko fekk muy waaw ak xaa ak daal mooy waxada, loolu li muy tettale mooy lenn. Waaw, mu ni aslun waxid yadullu ala al infiraad. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy ci wàllu langue. Kon baat bi mooy lenn, lenn lay tekki. Léegi nag boo ñëwee ci li nga xamante ni mooy borom xam-xam ci li ñu tuddee al istilaah, li ñu dëppoo xamlee ko li nga xamante ni mooy waxdatul wujud, la shakka ni comme ni ñu ko waxee sànq mooy i'tiqaad kawnil wujudi huwa aynullah azza wa jalla, mooy ni lépp daal Yàlla subhanahu wa taala jëmmam ji daal moo existé. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy waxdatul wujud. Moo tax ñoom boo demee seen téere ñenn ci sufiyanke yi dañuy pratiquer lu mel noonu. Demal ci Nabulusi ci abyaat yooyu mu waxoon mu ni laysa al wujudu kama yuqaalu ithnaani xaqun wa xalqun id huma shay'aan hada al maqaalu alayhi qubhu aqidatin inda al muhaqiqi zahir al butlaan. Kon ñoom dañu jàpp ne sax gëm li nga xamante ne mooy ñaari existence am na, loolu nee na pas-pas bu yàqu la ci inda al muhaqiq, parce que ñoom muhaqiq ñoom ñooy koo xamante ne ci sufiyanke yi moom yegg na foo xamante ne wax dëgg Yàlla alfana la wala yu ni mel. Moo tax bokk na sax ci li nga xamante moom la ñu tuddee wahdatul wujud mooy alfana ci tur yi, mooy dem nañ ba jeex ci Yàlla nga xamante ni lenn rek moo fa nekk léegi, mooy benn jëmm, mooy Yàlla subhanahu wa taala, wala iyaadu billah. Kon fii leeral na ni wujud bi nga gis ni kenn du wax ni ñaar la. Waaw, kenn du wax ne ñaar la de, waaye nee na loolu pas-pas la boo xamante ni bu yàqu la indal muhaqqiq zahir butlaani, mais lenn rek moo existé, mooy benn wujud. Kon lii mooy li nga xamante ni moom lañ pratiqué ci seeni téere. Boo demee tamit seen Ibnu Arabi seen dafa ne al kawnu xayaal lay wax, li nga xamante ni mooy existence bi ñu nekk imagination la rek, mais benn existence moo fi nekk, mooy lépp Yàlla la subhanahu wa taala. Kon lii mooy li nga xamante ni mooy wahdatul wujud. Moo tax alqaashaani mi nga xamante ne moo shara fususul xikam bu Ibnu Arabi leeral na loolu, ñu koy tuddee Qaashaani, am ñu koy tuddee Kaashi. Leeral na ni mu ni kullu xalqin taraahu al-uyuunu fa huwa aynu al-xaq, walakin al-xayaala al-mahjuuba sammaahu xalqan lakin li kawnihi mastuuran bi suuratin xalqi. Waaw, nee na lii lépp loo xamante ni bët mi ngi koy gis benn mbir la, aynul xaq mooy dëgg, jëmm dëgg. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom dañ leen def ab kiiraay, ñoom ñoo ko tuddee li nga xamante ni mooy xalqan ak mbindee. Lu tax? Parce que mun li kawnihi mastuuran bi suuratin xalqi, parce que dañ leen koo muur melokaan boo xamante ni melokaan dëgg la, ba tax ñu jàpp ne loolu mbindee. Kon li ñu bëgg a wax mooy ñoom li ñu pratiquer seen téere yi, moo xam Ibnu Arabi la, moo xam Ibnu Farid la, moo xam Ibnu Sab'in la, moo xam ñeneen ñu dul ñoom, ba ci sax li nga xamante ni mooy at-Tijaani ci Jawahir Maani, lu mel noonu tàbbi na ci, mooy woote wala li nga xamante mooy pas-pas wahdatul wujud, jàpp ni borom bi subhanahu wa taala dafa feeñ ci li nga xamante ni mooy mbindeefam. Waaw, bal dem nañ sax ba nga xamante ni ki nga xam ne dafa dem bay jaamu keneen ku dul Yàlla, fil xaqiqa ci dëgg-dëgg jaamul lu dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo feeñ ci loolu, wal iyaadu billah. Lii mooy wahdatul wujud. Kon lii mooy li nga xamante ni moo nekk seeni téere, wal iyaadu billah. Kon mbokk yi, loolu daal ci tënk mooy wahdatul wujud, pas-pasu kéefër la, ndax dégg ko rek doy na ci yàqute. Kon ñoom loolu la ñuy wootee wahdatul wujud, mooy benn existence moom mooy Yàlla subhanahu wa taala, ndax moo feeñ ci lépp. Kon da ngay gis ni wahdatul wujud wuute naag li nga xamante ne mooy al xulul, parce que al xulul ñaari jëmm lay doon, mais wahdatul wujud ak al ittihaadiya déet, benn jëmm moo mooy dafa am loo xam dafa jaxasoo ci leneen, ñaari jëmm ñu amoon ci cosaan, ñu dem ba nag mujj nekk benn existence. Lii mooy wahdat al wujud. Moo tax boo demee ci seen kàngam googu nga xamante ni wax dëgg Yàlla téere bi la ca nekk ci fusuusul xikam boobu, kon ni ko imam Zahabi waxee woon ci Siyar A'laam Nubala, mu ne li nekk ci téere boobu Ibnu Arabi ci fusuusul xikam boobu la fa nekk, bu fekkee ne du kéefar, kon kéefar amatul ci àdduna. Effectivement wax dëgg Yàlla téereem boobu ay kufriyaat dong nga ci nekk. Moo tax Ibnu Arabi moom day wax ni al aarifu man yara al xaqa fi kulli shay. Aarif, parce que aarif ñoom mustalah boo xamante ne sufiyaan gi dañ koy utiliser naan al aarif, aarif billah, ki xam Yàlla. Moo tax dégg ngeen fan yi kenn ko xam day askanoo ci ñeseen génn fi def ab vidéo naan Firawna li mu waxoon ni ana rabbukumul a'la, loolu lu wér la, wal iyaadu billah. Waaw, ni Firawna li mu wax ne ana rabbukum a'la, loolu lu wér la, parce que aarif bu waxee loolu dafa am loo xam moom la ci nam. Am keneen koo xam day ñëw di layal loolu, subhanallah, ci ay panel ñu ñëw di layal ni Firawna la mu wax ne ana rabbukumul a'la, loolu dëgg la, mais nag dafa laaj dégg déggin, dafa laaj ay dimension, tollu tollu la, tolluwaay la, al aarifu billah yoo xamante ni wal iyaadu billah ay pas-pas la yoo xamante ni dëgg Yàlla doy na waar, nañu Yàlla musal ci kéefër. Kon Ibnu Arabi day wax ne al aarif man yara al xaqa fi kulli shay bal yaraahu ayna kulli shay, nee na mooy ki nga xamante ni dafa gis dëgg ci lépp. Waaw, bal dafa gis ni sax mooy lépp daal, benn existence moo. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy wahdatul wujud. Ñu woote ko ci seen téere yi, bal def ci li nga xamante ni mooy pratique, mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar la. Yàlla nañ ci Yàlla musal, pas-pas bu yàqu la. Moo tax ñoom wahdatul wujud boobu dañ koy utal yeneen tur yoo xamante ni yu bari bari. Yenn saa ñu tuddee ko at tawxid. Waaw, at tawxid, parce que mooy ifraadul xaq bil wujud fil azal wal abad. Yenn saa ñu tuddee ko noonu ni mooy at tawxid, parce que mooy kennal. Moo tax tawxid ci ñoom bokkut ak tawxid bi nga xamante ne mooy l'islam moom la jàngale, te mooy kennal borom bi subhanahu wa taala ci ar rububiyya wal uluhiyya wal asma was sifat. Moo tax pas-pas bii di wahdatul wujud, comme ni ma ko waxee, dégg ko rek doy na ci yàqute. Même ki ferul ji ci diine sax xam nañ lii ni pas-pas bon. Waaye nag loolu nekkul loo xam lu bizarre la bu ñu xamee cosaan ba fa mu bàyyi ko, te mooy ci hundusiya, diine yi nekkoon Inde ak fa nekkoon Siin, mooy Chine, diine taawiya wala li nga xamante ne mooy diine al yunaan, philosophie grecque yi nga xamante ne ñoo ko fi indi, xamante ne ay xërëm lañ doon jaamu. Kon dañ koy tuddee ñoom at tawxid.
Jàpp nañ ne mooy xam Yàlla, wéetal Yàlla dëgg dëgg dëgg. Bu ñu ko waxee mooy nga nekk al aarif billah, dem ba ni lépp daal Yàlla la, da nga jax, Yàlla dafa jaxasoo jëmm yi, am na foo toll fa Yàlla subhanahu wa taala, wala iyaadu billah. Dañ koy tuddee tamit al fardaniya, naam, di ko tuddee al mushahada, di ko tuddee tamit al shuhud, di ko tuddee yeneen al fana, nga xamante ni tamit bokk na ci liñ koy tuddee mooy nit ki dem ba jeex ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bokk na ñoom ci ñenn ci ñoom sufiyanke li ñuy tettali ko mooy boo nit ki bu demee ba yegg ci darajatul fana, am na sax kuñ ko mënta laaj Sénégal koo xamante ni ab sëriñ la ñu koy jàppee, waaw, mu nit ki bu demee ba yegg ci darajatul fana moom kooku jeex na ci Yàlla subhanahu wa taala. Ku jeex ci Yàlla nag wax ay wax yoo xamante wax yu doy waar. Kon ala kulli xaal fana mooy koo xam dem na ba jeex ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag ñuy tettali ko Yàlla wax ji wax ni wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin, waaw, jaamul Yàlla ba yaqin dikkal la. Yaqin mooy lan ci ñoom? Mooy egg nga ci darajatul fana. Bu ko defee nag foofu tasqut alayka takalif sharia, wal iyadu billah. Waxoon na yonente bi alayhi salaam mi nga xamante ne mooy ki gën ci mbindeefi albashariya, wax dëgg Yàlla li nga xamante ni mooy ahkaamu sharia sax wàcc, julli wàcc ko, koor wàcc. Waaye ñoom dem nañ ba jàpp ne am na fooy yegg moom yow dara am tënkatu la, dara tënkatu la, wal iyadu billah. Sharia ñëpp la tënk ba keroog ngay dugg ci biir suuf. Loolu mooy wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, parce que yaqin ni muy tekki mooy dee. Wa kunna nukaddibu bi yawmi din hatta ataana al yaqin. Kon alxuraan mooy firi alxuraan, kon yaqin dee lay firi, mais firiw li nga xamante ni mooy nga jaamu Yàlla ba am li nga xamante ni moom mooy kóolute wala sa xel dal, bu ko defee dootoo def dara. Kon loolu bokk na ci tappaleeg ceexaan, wal iyaadu billah. Kon alfanaaw boobu dañ koy tuddee wahdatul wujud, di ko tuddee tamit alxaqiqa, parce que ñoom tàq ñoom séparé nañ li nga xamante ni mooy diine ji, ni dafa am xaqiqa am sharia. Bal sax saxaaba yi ñu leen tuumaal ni ñoom ci sharia lañ nekkoon, mooy ci li feeñ, ni xaqiqa nag mooy dëgg-dëgg mbir. Moo tax dañuy tettal ko tamit histoire Xadir ak ki nga xamante ne Moussa alayhi salaam, nan kii dafa nekkoon ci sharia, kii nekkoon ci xaqiqa. Ay mbir yoo xamante ni ma anzala Allah biha min sultaan, mënoo ko layal ci alquran ak sunna, mënoo ko layal sax ci li nga xamante mooy xel. Wax dëgg Yàlla mu nekk nag pas-pas yoo xamante ni yu bon la. Kon dañ koy tuddee alfana, di ko tuddee alxaqiqa, di ko tuddee aljamu, di ko tuddee leneen ak di ko tuddee al ihsaan. Am na ñoo xam sax dañ koy tuddee al ihsaan. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni tey yu doy waar la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, muy pas-pas yoo xamante ni yu bon la. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy seeni lënt-lënt. Bokk na ci li nga xamante ni mooy seen lënt-lënt ñi tettali ko bëgg ni li nga xamante ni mooy bépp jëm moo am benn existe, moo am existence, mooy yonent bi sallam ci xadis Buxaari, xadis Abi Hurayra, bi mu ne inna Allah taala qaala man aada li waliyan, xadis qudsi, faqad aadantu bil harb wa ma taqarraba ilaya abdi bi cheyin ahabba ilaya mimma aftaradtu alayhi wala yazaalu abdi yataqarrabu ilaya bin nawafil hatta uhibbahu fa ida ahbabtu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in istaa'adani la u'idannahu. Xadis bi bokk na ci ñoom li ñuy tettalikoo pour bëgg a saxal li nga xamante mooy wahdatul wujud, waaye nañ xam ne xadis bi lay la ci seen kaw, waaye du lay ñeel leen. Kon ñoom xadis bi nga xamante ne dañ koy tettalikoo bëgg a woote woo wahdatul wujud muy pas-pasu kéefër, la shakka ni kon loolu dafa mel ni Yàlla ak yaay. Yonente bi alayhi salaam ci xadis qudsi mooy Yàlla nee na, Sahih Buxaari, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, amul jaam bi lu may jige woo lu gën lu ma gën a bëgg ci li ma farataal ci moom. Moo tax foofu la nga fay dégg mooy lan? Wax dëgg Yàlla mooy da leen di tontu Yàlla farataal, li Yàlla gën a bëgg ci jaam mooy li mu farataal ci moom laataa moo def leneen. Te ñoom neen am na fu ñuy yegg, wax dëgg Yàlla li nga xamante ni mooy at takalif sharia, at sharia leen di wàcc. Kon loolu benn. Yàlla subhanahu wa taala mu ne wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, jaam bi du den ji ma jikkee ci ay nawafil. Nawafil nag dafa yaatu, julli, kooru nawafil, sarax yi lépp day dugg ci nawafil. Yàlla mu ne jaam bi du den ji ma jige ay nawafil ba keroog ma koy bëgg, hatta uhibba, ba ma koy bëgg. Fa ida ahbabtuhu, su ma bëggee jaam bi nag, Yàlla mu ne kuntu, man maay nekk samaahu alladi yasmau bi, man maay nekk dégg-déggam. Léegi nag ndax loolu day teg li nga xamante ni mooy Yàlla subhanahu wa taala mu mujj nekk doomu aadama bi, buy dégg kenn déggul ku dul Yàlla, buy wax kenn waxul ku dul Yàlla, buy gis kenn gisul kenn ku dul Yàlla. Ndax saxaaba yi nañ ko firee? Ndax yonent bi nañ ko firee? Déedéet. Bal ci xadis bi li leen di tontu dafa leer nañ. Mooy li ci njëkk mooy fii nii ci xadis bi Yàlla dafa saxal li nga xamante ni mooy ñaari jëmm, te ñoom nee na ñaari jëmm yi dafa mujj dem ba jaxasoo, mujj nekk benn jëmm. Kon xadis bi da leen di tontu Yàlla subhanahu wa taala fii dafa saxal ñaari jëmm. Nee na wala yazaalu abdi, sama jaam bi du deñ. Kon Yàlla saxal na foofu jaam mooy almaxluq ak li nga xamante mooy mindee. Kon nan lañ mën tettali ko ci xadis bi ni Yàlla dafa dem ba jaxasoo ko nga xamante ni moom mujj nekk li nga xamante mooy benn jëmm? Loolu la shakk ni kon kéefër. Kon xadis bi tettalewul lool. Kon bi ci njëkk Yàlla wax ni wax ne man aada li waliyan, kon dafa saxal li nga xamante ni mooy mindeef ak li nga xamante ni mooy alxaaliq. Moo tax mu ne abdi, sama jaam. Saxal ni jaam bi dafa am lu mu koy jige woo, te mooy li Yàlla gën a bëgg ci mooy lim farataal. Kon ay faraid am na aussi tamit, saxal tamit li nga xamante mooy naafile yi nga xamante ne jaam bi daf koy def. Waaye nag mu ni fa ida, bu ma ko bëggee nag, man maay nekk déggam. Loolu borom xam-xam yi faaw ñu dellu xool lan lañ ko firi. Mooy Yàlla moo koy defal ak jàppandal, parce que bu fekkoon xadis yi da ngay ñëw firee ko nu la neex ni mu rotee, kon diina ji di nga màbb lu bari. Waaye diina l'islam du noonu. Caagéen da ngay ñëw ci benn xadis rek xool la ci arrangé nga firee ko noonu. Loolu boo ko defoon yaakaar naan diina ji yëpp di nga màbb lu baree bari bari, fekk demeewul noonu. Kon faaw nga dellu ci borom xam-xam yi ñi nga xamante ni ñoo gën a xam njàngale Seydina Muhammad alayhi salaam, ñu leeral lan lañ ci nam. Kon Yàlla bu nee kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi, kon la muy tekki mooy man Yàlla maa koy defal ak jàppandal ba lépp lu muy déggati rek mu neex, defal ko jàppandal ba lépp loo xamante ni dina ko gis rek mu nekk loo xamante ni lu ma neex, defal ko jàppandal ba lépp loo xamante ni mi ngi fay dem rek mu nekk loo xamante ni lu neex borom bi subhanahu wa taala. Kon xadis bi loolu lay tekki, mais kenn mënu cee déggee ni Yàlla mooy dem ba jaxasoog doomu aadama nga xamante ni bu ku dégg rek doomu aadama bu dégg rek Yàlla moo dégg. Doomu aadama bu fekkee ni Wax na rek Yàlla moo wax. Loolu dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy ayat yi jiitu woon sànq, te waxoon nañ la mooy di askanelee Yàlla subhanahu wa taala dafa jaxasoo li nga xamante ne mooy mbindeef yi, parce que doomu aadama, wax dëgg Yàlla, mbindeef bokkut ak alxaaliq. Naam, Yàlla subhanahu wa taala bi muy bind doomu aadama dara moom doomu aadama nekkul woon. Awala yadkuru l insan anna xalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'an. Kon doomu aadama nekkul woon. Kon loolu ak ndëngte la goo xamante ni ab pirin la boo xamante ni pirin la boo xamante ni wér. Moo tax al aimma Ibnu Hajar ak Ashawkaani ak ñeneen ñoom leeral ni lii nga xamante ni mooy ndëngte gi am ci firi pirin mi, pirin bu yàqu la, pirin la boo xamante ni bu yàqu la. Kon man aada li waliyan ba xadis bi jeex, kenn mënu cee déggee ni Yàlla subhanahu wa taala day dem ba jaxasoo li nga xamante mooy mbindeefam benn existence, parce que loolu dafa wuutee li nga xamante ni mooy li al adilla alcharia tettale. Jiitu woon na sànq wa jaalu baynahu wa bayna al jinnati nasaban ak wa jaalu lahu min ibadi juz'an inna al insana la kafurun mubin. Aaya war doy na sax. Naam, wa jaalu lahu min ibadihi juz'an. Kon dañoo jël jaam yi def leen xaaj ñu nekk ci Yàlla. Kon loolu dafa wuuteeg li nga xamante ni moom mooy li xadis bi tettale. Kon xadis bi kenn mënu cee tettalikoo ni Yàlla subhanahu wa taala dafa dem ba mujj nekk li nga xamante ne mooy jaxasoo ak li nga xamante ne mooy mbindeef. Kon loolu wax la joo xamante ne mooy waxdatul wujud, te loolu la ñuy tuddee ñoom li nga xamante ni mooy al ittihaad, mooy ñaari jëmm ñoo dem ba jaxasoo nekk li nga xamante ne mooy benn jëmm. Waaw, ñu mel ni suukar ak ndox boo leen jaxasee bu dem ba nga xamante ne léegi gisatoo dara, ndox la nga gis. Loolu mooy li nga xamante ni mooy al ittihaad. Kon ñaari jëmm la yoo xam dafa jaxasoo dem ba mujj nekk benn jëmm, wuutee li nga xamante ni mooy al xulul, wal iyaadu billah. Kon mbokk yi, loolu mooy bokk na wala bokk na ci seeni lënt-lënt yi nga xamante ni moom la ñuy tettalikoo ngir bëgg a saxal li nga xamante ni mooy waxdat al wujud. Kon dañuy wax ni xadis bi tettaliwul loolu bi xaal, bal lay la ci seen kaw, mais nekkul lay ñeel leen, ndax borom bi dafa saxal fii ñaari jëmm, te ñoom waxdatul wujud benn jëmm. Borom fii dafa saxal ki nga xamante mooy jaam al Abdu, saxal li nga xamante mooy al maabud, mooy jëmmam subhanahu wa taala, mooy al xaaliq. Kon al xaaliq ak maxluq dañ fi am ki nga xamante ne moom mooy kii jaamu ak kañuy jaamu, kii jige ak ka nga xamante ne moom la ñuy jige, kii bëgg ak ka nga xamante ne moom la ñuy bëgg, mooy jaam bi ak ka nga xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala, kii laaj ak ka nga xamante ne moom la ñuy laaj, as-saa'il wal mas'ul, kii joxe ak ka koy jox, ki nga xamante ne mooy musale ak kii muslu. Kon ñaar yooyu ñoo nekk ci li nga xamante mooy xadis bi, ci xadis bi, te ñaar ñi dañoo wute, mooy alxaaliq wal maxluuq. Kon ku bëgg a jël xaaliq ne mooy aynul maxluuq, wala nga jël maxluuq ne mooy aynul xaaliq, Yàlla mooy jëmmi mindeef, mindeef mooy jëmmi Yàlla, loolu laa shakk ne ci xadis bi kenn ku ci déggee loolu ak kéefër la. Yàlla nañ ci Yàlla musal, wal iyaadu billah. Léegi nag ñëw ci li nga xamante ne mooy mustalahaat yi ñu waxoon, terme yi nga xamante ni dafa am relation ak li nga xam mooy wahdatul wujud. Bokk na ci lu al ittihaad. Al ittihaad buñ ko waxee ñaari xaaj al ittihaad. Mais laataa ngaa ñëw ci loolu, wax le xamle ko, boo demee ci al Jorjaani ci téere boo ñu at taarifaat day xamle lan mooy al ittihaad. Al ittihaad kon buñ ko waxee mooy kawnu shay'ayni shay'an waahid, mooy ñaari mbir yoo xamante ni yu existé nañu woon dem ba nekk benn mbir. Comme ni ma la ko waxee, ndox ak suukar jaxasoo nañ dem ba nga xamante ni ndox rek fa, loolu mooy al ittihaad. Moo tax Jorjaani mi koy taarif dafa ni imtizaaju shay'ayni wa ixtilaatuhuma hatta yasira shay'an waahidan, mooy ñaari mbir yoo xam ne dañoo jaxasoo, waaw, dañoo jaxasoo dem ba nekk li nga xamante ni mooy benn mbir. Loolu nag ñi nga xamante ni askanoo ci wàllu wahdatul wujud ci ñenn ci sufiyanke ñi nga xam ñoo ko woote, mooy Yàlla subhanahu wa taala jëmmam ji dafa lan, dafa jaxasoo li nga xamante ne mooy jëmmu mbindeef. Loolu ñu ne Yàlla subhanahu wa taala lépp loo gis rek moom moo ci feeñ. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy al ittihaad, wuuteeg al xulul. Ittihaad boobu nag ñaari xaaj la, am nañu tuddee al ittihaadul aam, am nañu tuddee al ittihaadul xaas. Al ittihaadul aam mooy bu général, loolu la ñuy tuddee nag wahdatul wujud. Waaw, mooy li ma waxoon sànq, mooy benn existence moom mooy jëmm Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax lépp Yàlla la, lépp Yàlla mooy Yàlla muttahidun bil maxluqaat. Kon loolu mooy li nga xam mooy wahdatul wujud, ñu koy tuddee tamit al ittihadiya, wala ñu leen tuddee ahlu wahdatul wujud, lu mel ni Ibn al Farid ak Ibnu Arabi ak ñu wax Ibnu Sabain ak ñeneen ñu dul ñoom. Am nañu tuddee al ittihaadul xaas. Al ittihaadul xaas bële moo gën a yaatu, mooy Yàlla kon dafa existé, maanaam jëmm Yàlla gi rek moo existé. Am nañu tuddee al ittihaadul xaas nag mooy déedéet, Yàlla subhanahu wa taala jëmm ji dafa nekk ci lenn ci mbindeefam, mais du ñëpp. Loolu tamit ab dañ koy tuddee li nga xamante ni mooy al ittihaad. Kon li ñu bëgg a wax mooy al ittihaad dafa am, te mooy ñaari mbir yoo xamante ni dafa jaxasoo ba mujj nekk li nga xamante ni mooy benn mbir. Moo tax loolu nasaraan chrétien dañ ko woote woo li ñu tuddee allahut ak nasut. Naam, mooy al ittihaadul xaas, parce que nee nañ Isa Ibnu Mariam da daan nekk ñaari jëmm, yenn saa yi mu nekk jëmm boo xamante ni jëmm Yàlla, yenn saa yi mu nekk jëmm boo xam jëmm mbindeef la. Kañ lay nekk jëmm Yàlla? Bu fekkee ni mi ngi wax ci wax yi, loolu la ñu tuddee allahut. Bu fekkee nag nasut mooy bi nga xamante ne nee nañ jàpp nañ ko ba daat koy daaj foofu noonu, nee na yorul foofu jëmm Yàlla, mais foofu jëmm li nga xamante ne mooy mbindeef la. Ay contradiction yu bëree bëri la seeni wax yi di am. Waaw, mais nasaraan dañ ko woote woo chrétien allahut ak nasut. Waaw, ñu ni kon laahut te mooy li nga xamante mooy Yàlla, moom moo jaxasoo jëmm ji nga xamante mooy naasuut te mooy mbindeef bi, ñu mujj nekk nag li nga xamante ne mooy benn li nga xamante ne mooy existence. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy waxtal wujud ak li nga xamante ne mustalax bii di al ittihad. Bu fekkee nag al xulul, non, al xulul moom ñaari jëmm la, ñaari jëmm. Moo tax xulul ñoom dañuy wax ni isbaatun li wujudayni. Waaw, ñaari jëmm ñoom, mais benn bi dafa lan, dafa nekk ci beneen bi, ñaari, mais ñaari jëmm lay doon. Amaan su fekkee ittihaad, déedéet, ittihaad mooy benn jëmm moom, benn, waaw, benn jëmm moom. Xulul nag mooy ñaar la, waaye benn bi nag dafa feeñ ci beneen bi. Moo tax moom tamit ñaari xaaj la, am na boo xam bu général, am na boo xamante ni bu spécial la. Bi général mooy pas-pas bi ñu am ni Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk ci lépp loo gis, lépp loo gis ak Yàlla subhanahu wa taala daf cee feeñ. Naam, loolu la ñu tuddee tamit laahut ak tamit naasuut li nga xamante ni nasaraan yi woote woon nañ ko. Waaye nag foofu ñaari jëmm ñoo fay am bu fekkee ne ci li nga xamante ni mooy alxulul. Boo te ittihaad noonu, ittihaad benn jëmm. Naam, ittihaad xulul xaas tamit mooy pas-pas bi ñu am Ne Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk ci lenn ci ay mbindeef. Kon faaw ñu bàyyi xel ni ñoom ñaar lan mooy seen différence, al xulul wal ittihaad. Bi ci njëkk mooy al xulul, ñaari jëmm la ñuy saxal. Xalla fi shay mooy dara moo tabbi ci dara, nekk ci dara. Kon ñaari jëmm bu fekkee li nga xam mooy alxulul. Bu fekkee li nga xamante nag mooy ittihaad, déedéet, ittihaad benn jëmm. Kon ittihaad isbaatun li wujudin waaxid la, bu fekkee xulul isbaatun li wujudayni ithnayni. Waaw, moo tax xulul ñoom day nangu li nga xam mooy séparation. Bu fekkee ittihaad nag déedéet, ittihaad du nangu séparation. Ittihaad mooy kon benn jëmm moo existé. Bu fekkee xulul nag déedéet, ñaari jëmm la, waaye benn bi dafa ñëw tàbbi ci li nga xamante mooy beneen. Kon lii mooy li nga xamante ni mooy yi nga xamante ni wala terme yi nga xamante ni am na relation ak li nga xamante ni mooy wahdat al wujud. Kon ci exemple mu gën leer, suukar comme ni ma ko waxee, boo ko jëloon def ko ci ndox, boo ko jëloon def ko ci ndox te yëngaloo, xam nga kon maam suukar bi def nga ko ci ndox, suukaru bekk par exemple, wala nga def suukar mokk, mais yëngal goo ko ba mu jaxasoo, loolu dañ koy tuddee xulul, parce que ñaari jëmm la. Waaw, mais boo ko yëngalee nag ba mu seey ci ndox mi, loolu mooy ittihaad. Moo tax am na ay sew sew. Boo jëloon suukar def ko ci ndox, suukar bekk wala mokk, te jaxasee goo ko, loolu dañ koy tuddee li nga xamante mooy xulul, mooy ab jëmm moo jaxasoo beneen jëmm. Bu fekkee ne yëngal nga ko ba mu jaxasoo, loolu la ñuy tuddee li nga xamante ne mooy ittihaad. Kon daal ittihaad mooy benn jëmm la, ñaari jëmm la woon ñu mujj nekk benn jëmm. Li nga xamante ne mooy xulul, déedéet, ñaari jëmm yu jaxasoo la. Ay yëpp nag li nga xamante ni ay mbir la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay naxas xandang la, dara nekku ci loo lu sax. Après rawatina bu fekkee dañ ko bëgg a jël daat koy pratiquer ci borom bi subhanahu wa taala ak li nga xamante ni mooy mbindeefam, wal iyaadu billah. Moo tax borom xam yëpp dëppoo ne Yàlla subhanahu wa taala dafa infisaal, ba'in an xalq, Yàlla dafa wuutee li nga xam mooy mbindeef yi, waaye jaxasoo ak ñoom, ma nga ca kaw aras subhanahu wa taala. Bokk na tamit seen terme yi utilisé ngir di gëlëmal doomu aadama yi mooy wahdatu shuhud. Wahdatu shuhud ci dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, ci wàllu pratique amul différence ak wahdatul wujud, parce que résultat benn la. Wahdatul wujud mooy benn existence moom. Wahdatu shuhud mooy li nga xamante ne dafa dem ba gis yëpp benn leen rek ngay gis, te mooy borom bi subhanahu wa taala moom gisoo lu dul Yàlla. Am na ñoo xamante ne te pas-pas yooyu la ñuy woote, boo waxee ñu la man gisuma lu dul Yàlla, Yàlla rek fi nekk. Te loolu boo ñëwee ci wàllu alfana, mooy ci wàllu li ñuy tuddee ñoom nga dem ba jeex ci Yàlla, gisatoo lu dul Yàlla, loolu dañ ko fay pratiquer, mooy fana boo xamante ne an shuhud ma siwa Allah. Waaw, da ngaa jeex ci Yàlla ba gisatoo leen lu dul Yàlla. Moo tax ñoom wax dëgg Yàlla mbir yu doy waar, parce que boo demee ba yegg foofu c'est fini, la neex nga def, wal iyaadu billah, lañ ci Yàlla musal. Xamante ne boo demee ba yegg foofu moom amatul différence ak li nga xamante ne mooy alxaaliq wal maxluuq, Yàlla ku mbindeef amatuñ différence, parce que aynul xaaliq mooy aynul maxluuq. Waaw, loolu dafa doy waar. Bu ñu demee ba yegg foofu amatul li nga xamante ne mooy farq, différence ci Yàlla ku mbindeefam, lépp benn la. Waaw, lépp benn la, wal iyaadu billah. Loolu nag mu nekk lu doy waar, wax dëgg Yàlla yéeme, dem ba jàpp ni lépp daal Yàlla la. Boo jàppee lépp Yàlla mooy c'est fini, kon la neex defal, lu la neex defal. Loolu moo tax wahdatul wujud ñu ko fas, lu leen neex la ñuy def, lu leen neex, parce que lépp lépp dagan, parce que Yàlla daal benn jëmm daal moo am, kon lu ko neex mu def, wal iyaadu billah. Te loolu nekk na loo xam lu doy waar la, mu nekk loo xam dañ koo pratiquer seen téere bal dañuy tuddee al aarif billah, mooy ki nga xamante ni dëgg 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 mooy ki xam Yàlla subhanahu wa taala ci ñoom, mooy al muhaqqiq, mooy al muwahhid, mooy ko xam dafa am fana, dafa yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, moo tax jàpp nañu sax Firawna la ma waxoon ne ana rabbukum a'la, comme waa ji génnoon fan yee askano ñeseen ni mu ko waxee, loolu seen téere la nekk, dafa tuxal rek. Waaw, dafa tuxal rek, parce que golo gu ndaw ga moom ca golo gu mag rek la jëlee, kon dafa tuxal ana rabbukum a'la. Ñu ni loolu Firawna waxoon wax dëgg Yàlla dëgg la. Moo tax njabarkat yi xam nañ ne loolu Firawna waxoon ana rabbukum a'la, may seen borom bi gën a kaw, ñun loolu dëgg la. Ak la ma waxoon ne maa alimtu lakum min ilahin ghayri, xamaluma leen lu dul benn Yàlla bu dul man, ñun loolu tamit lépp dëgg la. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne doy waar, mu nekk pas-pas yoo xamante ne wax dëgg Yàlla yahud yi chrétiens yi, dëgg Yàlla pas-pas yi nekk na yu doy waar, pas-pas yoo xamante ne yahud yi ak nasaraan yeeg mushrikuun yi sax wax dëgg Yàlla fasuñu ko woon, lu dul ñi nga xamante ne dañoo am intikaasul fitra. Moo tax waxoon nañ la sànq ni pas-pas yi mi ngi bàyyikoo ci li nga xamante ni mooy ci jaamukatu xërëm ya, al wathaniyun, al hundusiya, wala li nga xamante ni mooy al brahimiya, wala ñi nga xam mooy at taawee diine jooju nekkoon Chine, Siin, wala fa nga xamante ni mooy grec, yunaani. Kon wax dëgg la pas-pas la yoo xamante ne yu yéeme la, yu bon la, yoo xam ne yàqu la, wuuteeg li nga xamante ne mooy l'islam. Képp ku fas ni borom bi subhaanahu dafa jaxasoog mbindeefam yi comme ni suukar jaxasoog ndox, la shakka ni borom xam ne dëppoo nañ ni loolu ak kéefër la, lañ ci Yàlla musal. Kon wahdatul wujud pas-pas la boo xamante ni pas-pas bu bon la, pas-pas la boo xam pas-pas bu yàqu la. Waaye li ci gën a yéeme nag mu nekk ci ay téere ñoo xam dañuy askanoo l'islam, wax dëgg Yàlla di ko woote, di ko jàngale, ay nit gëm ko, bal ba dem bay gën di ko fesal ni lépp Yàlla la, bal tuddee seen bopp kuréelu Yàlla Yàlla. Loolu nag yaakaar naa dëkk bu nekk rek mooy musiba rek moom moo fay am. Yàlla na Yàlla musal ci fitna. Kon lii moo aju woon ci li nga xamante ne mooy yenn terme yi ñu bëggoon leeral ci tàmbalikaay bi. Incha Allah taala xam naa mbokk yi ñëw dinañ gën a indi ay leeral ni pas-pas wahdatul wujud dafa wuute li nga xamante mooy l'islam, wuute li nga xamante mooy cosaan l'islam, wuute li nga xamante mooy ay branche l'islam, wuute lépp loo xamante ni xel. Kon pas-pas la bu yàqu la, waaye doy na sëkk comme ni ñu ko leeroon sànq, bu ñu xamee fa mu jugee rek wax dëgg Yàlla dootuñu sonn ci loolu. Mais bu dul woon ak ñi feeñ tey di ko manifester, di woote ay jullit bëgg cee woo nit ñi, bu dul woon loolu kon daanaka jartale. Kon foofu la ñu yem incha Allah. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, ñaan mbokk yi nga xam ne ñoo war a ñëw leeral li aju ci nag dëgg-dëgg pas-pas boobu ak ñi ko doon incarné ci seeni téere, moo xam ci ñenn li sufiyanke wala ñeneen la. Incha Allah yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Kon hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.